Waaw gars yi, ñi ngi ñëw daal leen yéggaleel problème mu Jaare bi ak ki nga xam ne moom moo di Yirim, fan la mujjee ak moom. Bi nga xamee ni Yirim wax na ki nga xam ne moom moo di Papa Demba ne ko moom mës na tëdd ak ki nga xam ne moom moo di Jaari. Bi nga xamee ne nag Yirim wax na ko loolu si appartement bi ñu nekkoon, léegi nag ci la ki nga xam ne moom moo di Jaari daal di jaaxle, fa seenee wax Papa Demba nag, expliqué ko ni mu demee, que Yirim bi muy def ak Yirim loolu noonu nekkutoon, àndul la woon ak sagoom à 100%. Mais Papa Demba nanguwul ko déglu, ndaxte moom mës a yaakaar ne ki nga xam ne moom moo di Yirim dina ko mës a def loolu, parce que dafa jàppe woon ki nga xam ne moom moo di Yirim meilleur xaritam. Léegi nag bi loolu amee, Papa Demba daal di génn kër gi, bàyyi leen fa moo ki nga xam ne kon nag moom moo di Yirim. Yirim nag defe ne amoon na li nga xam ne kon nag moom la bëggoon, te xamul ni jaari actuellement daal di nekkay mere trop trop. Si la jaari nag avancé, jël li nga xam ne kon nag moom moo di benn potu verre, daal koy xaañ ki nga xam ne kon nag moom moo di Yirim ci bopp. Yirim nag daal di tëdd foofu noonu, deret ji wër ko, xam nga mu nekk lu garaaw. Mais nag taxul woon Yirim daal di dee ci boobu noonu nga xam ne jaari xaañoon na ko fa li nga xam ne moom moo di benn potu verre. Mais nag Yirim kan moo ko jekkale? Prochaine vidéo foofu lañ leen indi. Waaw, bu ko defee daanaka foofu la saison 1 bu Emprise di jeexee.